Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi ñu tàmbali démb ci réew mi, moom la Soleil national xëy tàmbali ci xëtamu njëkk bil. Yéenekaay bi nee nañu démb ci suba ci le président de la République Macky Sall lancé dialogue national bi ci teewaayu njiiti parti politique ak ndawi parti politique, ci teewaayu société civile gi, teewaayu kilifa diine ak organisation professionnelle. Ca ndaje ma, président Macky Sall ba mu jëlee kàddu gi di wax, nee na li muy séntu ci waxtaan yu moo di ak déggoogu woo koŋ, maanaam consensus fort. Famara Ibrahima Sagna mi ñëpp maase na ko yow la yaa ñu doy ngir jiite waxtaan wi. Journal bii di Soleil national mi ngi ñuy gën a xamale ak moom. Yéenekaay bi yemu ci ne it jottali nañu ay kàddu yu tukkee ci njiit réew mi Macky Sall, muy wax naan lépp lu ñu waxtaanee ci dialogue bi ba déggoo ca dina ko jëfe. La Sénégal nañu Macky dellu na ci yoonu waxtaan. Démb ci la def lancement concertation nationale yi moom président Macky Sall. Moom président Macky Sall ba tey, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne démb bi muy lancé dialogue national bi, maslaak laami soog neex deret dëgg la fa wone. Nee na leen bu ak déggoo juddoo ci waxtaan yi te li ñu fiy tënkee doonu lu yàq réew mi, bu boobaa duma ca laal serwe. Les Échos nañu ko jëg politique gi kay ñoo dem ba ca ndajama mel ne xamatuñu fu ñuy taxaw. Ñë fa jël kàddu gi, ku ci nekk ci ñoom indi sa sujet bopp. Ñë fa jël kàddu, ñii dañ doon ñaxtu, ñii di ñaan njekk, ña ca des di defante. Waxante dëgg ak dox ci dëgg, njiit réew mi dogu na ci. Réew mi quotidien moo bind loolee ci xëtamu njëkk. Ci Vox Populi, Macky Sall far ko fa waxal boppam, nee na confiance la bëgg, amatuma lu may njuñ njaaj. Journal bi nañu ñi mu woowoon ca waxtaan wa, ñooñe la doon dalal seen xel, ñooñe la bëgg ñu am joxtu lu rafet. Le Quotidien nañu yaakaar wékki na ci dialogue national bi ñu tàmbali démb. Ki ñu ne moo war a doxal waxtaan yi di Famara Ibrahima Sagna mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ne am na yaakaar ci ne waxtaan yi dana jur lu mel ne li woon 1992. Libération nañu dialogue national bi door na démb ci réew mi ak doole. Lu ëpp 6 waxtu gaa ñu toog nañu ko di waxtaan, booloo àndandoo ngir Sénégal. Loolee la ñu gis démb. L'Observateur moom dafa xëy di ñu wax ci dialogue national bi président Macky Sall sooke yu ci am te nit ñi xamuñu ko bu baax a baax, maanaam dialogue national beek ni mu war a tëddee. Benn moo di waxtaane ci ñetti pàcc lañu ko teg, mën naa dem nag ba 2 weer mbaalu ko ëpp. Danañu amalit ay séminaire national ak installation commission thématique ci juróomi wàll. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu ca ndajam démb mayet wax nañ fa mbiri Khalifa Ababacar Sall, ba Macky Sall tontu leen ne mbirum Khalifa Sall li fekk yi ñu sóobu ci wàllu yoon mu di recours yi demuñu ba jeex, ñi épuisé recours yëpp duma ci man dara. La Tribune nañu waxi Khalifa Sall moo ubbi dialogue Macky bi. Source A ne ko ci lu wér sax, meerum Ndakaaru di Soham Wardini, Aïda Mbodj, Omar Sarr ak Mamadou Diop Decroix ñoo newoon ca ndajama, mel na ñu doon saraxu Macky Sall ngir mu libéré Khalifa Sall. Macky ne leen loole mënaguma ci dara ndax mënuñoo gracier koo xam ne épuisé gul ay recours am yépp. Journal bi nañu bañ googe Macky Sall bañ nag moo jaaxal ñu bari. Xanaa ba muy wax loole dafa fàtte ne gracier na waa ji di Amadou Wuri Diallo, te moom Amadou Wuri Diallo waxuma la ay recours yu ñu épuisé, waaye moom ba ñu koy gracier boobee ab layom sax jeexagul. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu comme moom Khalifa Sall ak i mbokkam dégg nañu ca loolee, nañu ko sante Yàlla ñu tanee ko Karim Wade, ne moom Karim Wade wax nañu ko ay mbiram ba sottal, Macky Sall yeyul yàbbi ci, waxul lu ca jëm. Ñu dem ci Direct Info fekki fa bàyyi Karim Wade moo di Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi nee nañu bésub tey bi di yemook 29 ci weeru mai mooy anniversaire Abdoulaye Wade. Tey la Abdoulaye Wade di am 100 at yu manqué juróom-ñaar, 93 ans, 94 at yoo xam ne yu am njëriñ lañu.